Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen balu aq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures. Ñu fas yéene àggale émission bi nga xam ne nii seqoon nañ ko ak Serigne Cheikhouna Diop. Serigne Cheikhouna, sunu émission bi weesu waxtaanoon nañ ci ganek àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine, waxtaan tam ci am njàngam, njàngum alquraanam ak njàngum xam-xamam, waxtaan ci itam ñëwuk sëriñ bi, ñëw gim ñëw ci sëriñ bi ak nam fa nekkee woon. Ba foofu lañ yemoon. Tey nag ñu war a tàmbalee ci loolu jàngataloon nga ñu ko ci ba mu demee ba sëriñ bi làqu. Léegi nag ñu bëggoon a laaj, ginnaaw bi nga xam ne nii dem na ba nga xam ne gisatul sëriñ bi, ak dundam nu mu demee woon.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu Lamin, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, di rafetlu lool jataay yu mel nii, tey sant suñu Borom tabaaraka wa taala bu baax a baax, di ñaan mu nangul no lépp loo xam ni rek jëme nañ ko ci sang yu tedd yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bu mag bi. Ni nga ko waxee rek, keroog kon jàngatoon nañ ak dundam ci ak ganeem àdduna ba ci am njàngam alquran ak ni ñëwee ci sëriñ bi ak nam fa nekkee woon ak am njàngam xam-xamam, nga xam lépp ci sëriñ bi la. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine, Yàlla dafa dogal histoire am dafa jaxasoog histoire sëriñ bu mag bi, nga xam ne daanaka kenn mënu ko waxtaane te waxtaane woo sëriñ bu mag bi, ndax bi mu ganee àdduna ba ni mu amee maanaam 20 at, loolu dong mooy li nga xam ne moom la àndut ak sëriñ bi, wala sax yées na ko. Waaye bi mu amee 20 at ba ni sëñ bi delloo ci boromam, Yàlla dafa dogal bi mu ñëwee ba ci moom teqali ko teqalu maanaam teqali ko wuñ benn yoon ba ni sëñ bi wuy jee boromam. Loolu nag tawfeex la ju ko suñu borom defal. Ba tax na kon keroog ñu yemoon ci bi nga xamee ne sëriñ bi wuy ji na boromam, nga xam ne mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a defal marsiya ci juróom-ñeenti bayit yu rafet yu daw yaram. Muy wax naan: bismillahi rahmaani rahim, mada cheikhu lil mawla allazi kaana yacbudu wa qad kaana yadri annahu laysa yabadu, fa chammara yarca min ridallahi maqtadat awaamiruhu mislu lmanaahi wa yumhidu wa yanha an alfaxsha wa yaamuru bilhuda wa yaati wala yaxlu bima huwa yuhadu, wa kaana cimaada ddiini ayaama cumrihi ilayhi banuuhu libtiga alxaqi qad hudu yarawna lahu xaqa al ubuwati waajiban wa kaana yara xaqa al bunuwati yuxmadu, faman lil yaraama fa maanaam faman lil yataama kaana ansa jamihahum usulahum wa sarru bil xayri yuxmadu, wa kaana li ahli alfaqri xisban muhanni'an yuwaafuuna min shatta ilayhi li yurfadu, walaw jaaza an yufda fadaynaahu gayra an madat qablahu saadaatu turran wa ma fudu, ala innahu in gaaba anna bi jismihi fama gaaba anna xayruhu lmutajaddidu. Juróom-ñeent bayit yooyu la ci def, muy bayit yu daw yaram. Ci gàttal rek, da cee wane ne sëriñ bi dellu na ci boroomam, waaye jaama ngi noonu boo xam ne maanaam dellu na ci boroomam bi nga xam ne moom rek la daan jaamu, waaye naka jekk xamoon na ne du fi sax, du mu yàgg-yàgg dana wuy ji boroomam. Muy koo xam ne dafa wago woon rek di sàmm jëf yi nga xam ne ci la mën a amee ngërëmul Yàlla, taxaw temm ci ndigal Yàlla yi di ko def ni mu ko santaanee, te tere yi kenn du ko ci gis. Xam daan digle lu baax, di tere lu bon, ba noppi di ko dikkee boole ci di maanaam li muy digle da koy def, li muy tere kenn du ko ci gis, te daawul tegal, maanaam te daawul tengal. Mu nekkoon kenul diine diiru giiru ak dundam gépp ak njabootam itam, ngir sàkku ngërëmal suñu Borom tax na da leen a gindi ba teg leen ci aw yoon. Ñoom it gisoon nañ àqi waajur ji nga xam ne moo war seen digg ak moom, ba tax na daanañ ko sàmm. Moom itam gis na àqi njureel gi mu leen jur ba daana ko sàmm, di ci sant suñu Borom. Mu ne ana fan la jirim yi di jëleete koo xam ne buñ xasee ba ñëw ci moom da leen di fàtteloo seen ñaari waajur, fàtteloo leen seen si maanaam seen dëkk ngir jikkoom ju rafet ak njariñam lu bari. Nee na dafa nekkoon ci nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk, Daa nekkoon naataange ci ñoom, nga xam ne fu nekk la daan jóge di ñëw ci moom ngir di sàkku ndimbal. Mu ne waaye dem na, waaye bu fekkonte ne mën nañ koo jotoo day mu des, kon day ñu jotoo ko ñun ñëpp suñuy bakkan dem te moom mu des. Waaye nag kilifa yi fi jaaroon yëpp wuy ji nañ seen borom te kenn jotoowu leen. Nga xam ne loolu mooy maanaam aaday sunu borom ci kaw suuf ñuy jëflanteeg jaam ñi. Mu ne waaye bu fekkee fàddu, maanaam fàddu na suñuy bët ba gisatuñ ko itam, aw yiwam moom waxtu wu nekk muy dikk dikkee ci nun. Foofu la yemale marsiya bi. Ginnaaw bi nga xam ne noppi naa gis sëriñ bi ci zahir itam, dafa daal di wéy rek ci li nga xam ne moom la ko sëriñ bi toqantale woon, nga xam ne xamut lu dul moom, muy jàng, maanaam ak jàngale ak sax ci njub. Ba tax na mu daal dem Kayal sanc fa. Am na ñu wax ne ci ndigalul Sëriñ Moodu Moustapha la fa demee woon, sanc fa, nga xam ne am na fa ay at yu bari, féetewoo fa jàngale, dégg nga, ak jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi toqantale woon. Ginnaaw bi ilimaan ji nga xam ne moo daan jiite ci jumaay Njaareem, defe naa sëriñ Afiyatu Mbàkke la bu ma jumut, daal di nelaw, Sëriñ Moodu Moustapha daal di koy sant mu jóge ca yéen ñëw Njaareem, daal di amee jumaay Njaareem, taxawe ko di ko jiite. Loolu itam sax na ci diir bu yàgg, wax nañ ne mat na 30 at yoo xam ne moo ko doon jiite ci Njaareem. Bokkoon na itam ci kilifa yi Daaray Kaamil. Daaray Kaamil barab la boo xam ne sëriñ bi da ko xaroo woon ngir bis bu set ñu di fa wàcce ay kaamil alquran ay nangami yoon ci bis bu nekk. Loolu it ba tey mi ngi am foofee ci Njaareem. Bokkoon na itam ci ñi nga xam ne ñoo amee woon taxawaay bu fes ci jamono yi Sëriñ Mourou Moustapha di liggéey jumaay Tuubaa, nga xam ne dox na ci, wax na ci, jëf na ci lépp rek ngir bëgg sëriñ bi am ndam. Ba sax jotan na cee def ay bayit yu am solo ci wolof, dégg nga, di ci soññi taalibe yi. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa fattaahu, yaa alimu, yaa xabiiru. Déglu leen ma, ma laabire leen. Diine laabire la laaj, déglu leen. Teewlu leen ko ci xol, yéena leen. Lëf li day waame wow du dunga leen. Cheikh bi woote na tey, wuyu leen. Ci jumaay góor gu baax teele leen. Moustapha mi nu gën nee na leen, man taxaw naa ci kat, xëy ca leen. Xëy ca leen, xëy ca leen, xëy ca leen. Xëy ca leen, gaa yi seex wallu leen. Jël jëlooy tax lu diis a woyof, jël mu jóg, Yàlla moom may na leen. Jëf ci xol lay foboo, bu foboo dootu diis fa cëri ña foboon. Ku fasoo dem bu ne fii na fii, ku fasoo dem bu ne fii na wàcc, wey na xaat du ne woy naa dugoon. Ku fasoo dem bu ne fii na wàcc, wey na xaat du ne woy naa dugoon. Xaajo yi duñu jeex, wattu leen, dee dajeek seen boroom naa bu doon. Foble leen Moustapha, foble leen Moustapha, li mu fob, foble leen. Seetlu leen la weyoon, la weyoon doy na kuy waarukat, seetlu leen. Yàlla moom lu mu taal ku fasoo texe day tef, tanaa tefle leen, tanaa tefle leen. Ñane woon nan ko fob ca ba woon ba fi tey seeni kem ñeena leen. Sant Yàlla nu war ngir danoo xam ku mat njiit te doy, sant leen. Topp leen ndigalam te baxit ak tereem, kon na ngeen texe yéen. Mokk leen ko bu baax, Yàlla xiir seeni surga ñu ñëw mokk leen. Darajaal leen ko kon Yàlla xiir ci ñu leen darajaal ci ñeneen. Sotti leen ko xalal, Yàlla xiir ñi mu may koom ñu ñëw sotti leen. Réew mi yàqu na lool te lu dul wuute gi ma ci gis daje leen. Yàlla mooy sàkk njiit ku ko bañ ngir fexe jiitu jàdd na yoon. Leble ak topp mooy maye ak jiitu, lii mooy la xam leble leen. Bu ñu noon noomu tey xàll wi mu joxoñ réew mi jag noomu leen. Bu ñu maase wulit ku ko def yow sa mbir mépp jub, nattu leen. Xànd leen te di ñaaxante tey dimbalente, bu leen defi noon. Lore ak dox di reetaanu gaay ak di xeebante, seex santu leen. Wax na ngeen dégg, jëf ngeen di gis, bind it ba fi yéen jàng leen. Wasalaam, maa ngi tuub tey dagaan sutura ak ngërëmam neel amiin. Julli naa ci yoneen ak ñoñam ak ku leen topp fii ak feneen. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil. Bayit yooyu mooy yi nga xam ne moom la defoon kon ci bi sëñ Mourou Moustapha di liggéey jumaay Tuubaa. Bari na it ay baati wolof yoo xam ne mel na ne xaw naa jafeñ lool ci waxi wolof. Yàlla dogal na it mooy ki nga xam ne moo njëkk a noddu ci liqaay ci jumaay Tuubaa, njëkk cee liqaam. Loolu buñ demee ci téereem bi mu tudde taarixu binaayil masjid bi Tuubaa dana gën a leer incha allah. Bokk na ci ay taxawaayam it ginnaaw bi mu noppee gis sëñ bi ci zahir, féete gum féete woon ak sëriñ Basiiru ci liggéey yu bari yu mu daan taxawee ci barab bi tudd Albuqaatul Mubaarak ci Njaareem. Ndax ñoom ñaar dañoo yàgg lool, diirub li sëñ bi nekk Njaareem lépp dañoo jaxasoo woon bay benn. Bokk na ci liggéey yooyu nag Alfulkul Mashhuun bi nga xam ne moo ko daan jàngal sëriñ Basiiru ci Njaareem weeru koor wu ne.
Fulku nag xasida gu mag la goo xam ne sëriñ moo ko taalif, waaye dañu daan def bis bu set rek ñu jàng ci dara ba weeru koor wi jeex. Cosaan la nag dañoo wax ne alquraan yi la woon, maanaam xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee lenn ci aaya alquraan yi, nga xam ne moo ci dajale lu bari ci ndigalul sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru it nettal nañ ne lim jublu woon ci jataay bi moo di jëmmalaat jataayub sëriñ bi ci di ko fàttaliku, di ci tooyal ab xolam ak xoli taalibe yi, ndax sëriñ bi nii maanaam noonu rek la ko daan defee, teew na ci ab jataay ba tàyyi di jàngaloo sëriñ Modou Lamine xasida ci di ko yëkkati. Bi nga xam ne Yàlla dogal na sëriñ Basiiru dellu ca boroomam, Yàlla na suñu borom dolli ay leeram ak ngërëmam. Sëñ mook sëñ Modou Lamine ñëpp ñu dellu seen borom. Sëriñ Moustapha Basiiru mi nga xam ne moo ko wuutu daa tànn kenn ci ak njabootam, ñu di ko wax sëriñ Tafsir Diop, nga xam ne moo ko daan jàng, moo ko daan jàngal foofu ci njaareem. Ba tey jii kon jataay boobu mi ngi am ci njaareem weeru koor wu nekk, sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Basiiru moo koy taxawee. Yal na suñu borom yàggal ab taxawaayam te dëgëral ko te nangul ñu jataay bi te saxal ko li fekk jant baa ngi fenk ak a so. Kon bokk na ci ay taxawaayam it muy loo xam ne lu mënta ñàkk la am ñu fa féete, moo di lépp lu mu xam ci sëriñ bi te muy loo xam ne lu mu war a xamle la, lu mu gis ne bu ko xamalee taalibe yi dana leen amal njariñ, lépp bind na ko. Ci kaw loolu kon ci la ñu duggee ci wàllu taalif yi nga xam ne moom la taalif jëmale ko ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi di taalibe yi njëkk a ànd ak moom. Bokk na ci taalif yooyu nag téere bi ci gën a siiw moo di Irwaa un Nadim min azbi xubbil xadim. Ndax dañoo wax ne boroom xam-xam yi dañoo wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu, képp koo xam ni taarixal na waliyu, maanaam waliyu bàyyi ko na fi, mu sulliwaat ay jaar-jaaram, leeral ko, bind ko, jàngal ko nit ñi ban xam ko, dafa mel ne dafa indiwaat jëmm, maanaam jëmmam, nit ñi di ko gis di roy ci moom, di jariñu ci moom. Loolu tax na mu bind ci moom lu bari. Téere bi ci gën a siiw nag muy Irwaa un Nadim min azbi hubbil xadim, nga xam ne téere bu yaatu la bu ëmb njariñ lu baree bari, nga xam da ko tàmbalee ci ganek àdduna ak sëriñ bi ak fa mu jaar ci wàllu njàngam, ak bi nga xamee ne mi ngi jànge ci waajuram, ak bi ni waajuram génne àdduna, ak bi waajuram génne àdduna ni mu taxawee ak ni mu doxale, ak fi yoonu murit juddoo ba ci tukkib géej gi, lépp indi na ko, ba ni mu dellusiwaate ci réew mi ak fa mu jaar fépp, ba ni mu demee ci tukkib ñaareelam bi muy gànnaar, ba ni mu fa jógee ñëw Ceyeen, ak ni mu nekkee woon ci njaareem, ba ni mu wuyjee boroomam, lépp indi na ko. Buntu ba ca mujj itam mu jagleel ko seere yi nga xam ne moom la mag ñi jamononte woon ak sëriñ bi seere ci moom, nga xam ne ñoom ñëpp maase nañ ci wane ne mooy sëriñu lislaam, di sëriñu waa lislaam. Téere bi nag jëlee naa rek am gi mu am solo ak li ci nekk, ni mu yaatoo ak njariñ li ci nekk, waaye itam day liggéey boo xam ne borom da ko nangu ci kaw ay tegtal yu leer. Jëlee naa ci sëriñ Saalihu Touré mi ma tuddoon aw turam ci émission bee weesu rek, mu wax ne jamono yi muy jàng ci moom ci njaareem dafa am benn bis kër gi jommi, jommi la ñuy wax ci wolof, mooy lakk, ak lakk xew fa. Fekk booba moom fekk ko fa, daa génnoon julli ji tisbaar wala tàkkusaan ci jumaa yi njaareem ji, nga xam ne defe naa tàkkusaan la wax. Bi nga xamee ne julli na bay génn, ndaw dogale ko ne ko kër ga day joj, maanaam jommi na, ma ngay lakk. Waaye nee na bi nga ko waxee fi mu taxaw rek la ne groupe àgg suuf, daal di ne leen de maa ngi leen ko yëgal, kër ga de la muy yaatu yaatu, leen deng maanaam leen dong laa fa am ittee, te moo di liggéey boobu may liggéeyal Serigne Touba, muy téere bi. Te booba muy taalif Irwaa Nadim. Mu ne téere boobu de bu fekkee boroom nangu na ko, fii la may fekk te du lakk dara, du ci sikk. Bu fekkee nag lakk na, danaa xam ne la ma ci doon wax lépp dara amu ca. Waaye barab bu soriwul dara kër ga, ñu di ko wax cuuneen Khombole, fa lañ fore téere ba, kenn xamul lu ko fa yóbbu. Ñu ñëw yët ko ko foofu mu toog, mu jël ko di ko taf ci ab dënnam ak di ko fóon, di wax naan lii de bu lakkoon ma ne xaw ma dara. Loolu kon tegtal la ci ne liggéey bu boroom nangu la. Bokk na ci ay taalifam it alminahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya, moom itam téere bu am solo la. Li mu ci waxtaane mooy lenn ci xarbaaxi Sëriñ Tuubaa, nga xam ne yenn yi ci diggam ak maanaam diggam la woon ak sëriñ bi, seen diggante ñoom ñaar, yenn yi itam ci taalibe yi nekk ci réew mi, yenn yi ci kilifa yi diine yi nekk ci réew mi diggam ak ñoom, yenn yi naari gànnaar yi ci diggam ak ñoom, nga xam ne nettal na ci lu mat 38 xissa. Bokk na ci ay taalifam it téere bu ñuy wax Ignaul Adim fi xabaaya awraadil xadim. Téere boobu itam téere bu yaatu la, mi ngi ciy waxtaane werduy sëriñ bi ak secret ya ca ne.
Téere bu am solo la moom itam, téere bu yaatu la. Manees na ne sax moo ëpp Irwaawu Nadim wala ñu tolloo. Bokk nañu itam ci ay taalifam téere bu ñuy wax Taarixu Binaa il Masjid bi Touba, nga xam ne téere boobu moom histoire jumaa Touba la ci nettali, ci ni ko sëriñ bi santaane ak la mu ca digge ci aw yiw ci ku ci jëf dara, ak la mu ca tëkkoo ci aw ay ak musiba ci ku koy jéem a gàllankoor, ak tàmbali liggéey ba ak kilifa ya fa teewoon ci njiital sëriñ Modou Moustapha, ak dara ci seeni jikko ak seeni melo. Yal na leen sunu borom dollee gërëm. Wax na ci it yaatuwaayu jumaa ji, ñaata meetar la, ak guddaay bi ak keno yi ak xóotaayu fondement bi. Loolu lépp indi na ko ci téere boobu. Bokk na ci ay taalifam itam téere bu ñuy wax Xutbatu wam sasin. Téere bi nag téere la buy waxtaane waxtaan wi sëriñ bi mujj def ci mbooloo ak ay fanam yu mujj ba ni mu tànne dëkkaale jeeg boroomam moom sëriñ bi, ak ni ñu ko indee Tuubaa ci njiital sëriñ Basiiru. Bokk na itam ci ay taalifam téere bu ñuy wax An-Nubzatul Mubaraka. Téere boobu itam da ciy waxtaane lenn ci jikko yi mag ñi àndoon ak sëriñ bi ak seeni jëf ak seeni ngëneel. Te it bari na lu mu junj ci beneen téere te foofu lay gën a leere. Téere yooyu kon mooy yi nu xam, yi nu jot a xam ci yi nga xam ne moom la bind ci sëriñ bi ak ñi àndoon ak sëriñ bi. Loolu lépp nag xam gu mu xam ne xam gi mu xam li ci nekk ci aw yiw ak tuyaaba, te xam ne lépp liggéeyal sëriñ bi la moo taxoon mu di ko taxawee. Bokk na itam ci ay waxam daana wax naan lépp loo xam nii rek lu ma bind la ci Sëriñ Tuubaa, lu mu doon lu ma mën a waat la ne noonu la amee. Li nga xam ne maa ngi koy dégg ci nit ñi ñu di ko nettali ak lu mu siiw siiw, du ma ko maanaam yaxal mukk ci ab téere. Waaye lépp lu ma bind rek fekk na muy lu jege sëriñ bi, waaye wala muy loo xam ne ci ku ma wóolu ay waxam taxoo woon ak sëriñ bi ci laa ko jëlee. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy liñ jëme woon ci wàllu taalif yi.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne andi nga ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, ci bi nga xam ne ni noppi naa gis Sëriñ Touba ci wàllu gi mu féete woon, nga wax ci jàppale gi nga xam ne nii jàppale woon na ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ci di ko jàppale ci wax ak ci jëf, ba sax andi ci xasiida goo xam ne nii woy na ko di ko di ñaax taalibe yi, di kañu, maa di kañu. Xam nga kañu bokkut ak ndamu. Ndamu mooy ni mbër yi def. Te xasiida gi mu ko wax bi mu ko defee sax mooy baxru mutadaarik, nga xam ne mbër yi dañ daan naan fa ma jaar ku fa jaar taq ban, nga xam ne mooy ndamu. Kañu nag mooy da ngay jàjji nit ñi ngir ñu góorgóorlu. Ci baxru boobu gis nga ci la wu jàppale sëñ Modou Moustapha ci di ko di jàjji nit ñi ngir ñu ñëw ci liggéey bi muy woote. Da nga dégg mu ne déglu leen ma ma laabire leen, xam nga loolu moo tolloog fa ma jaar ku fa jaar taq ban ci ndamu. Waaye fii nag ci kañu la, kañu nga xam ne da ciy woote ci liggéey. Déglu leen ma ma laabire leen, diine laabiir la laaj, déglu leen, teewlu leen, te teewlu leen ko ci xol yéene leen, lëf li day waame wow doga leen. Dégg nga seex bi woote na tey wuyu leen, ci jumaay góor gu baax teele leen. Dégg nga noonu la ko toppee. Moustapha mi nu gën nee na leen, man taxaw naa ci tey ay ca leen, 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 gaa yi seex wàllu leen. Noonu la ko toppee ba ci mujj ga mu ne wax na ngeen dégg jëf ngeen di gis, bind it ba fi yéen jàng leen, wasalaam maa ngi tuub tey dagaan, suturaak ngërëmam nel amiin, julli naa ci yonen ak ñoñam ak ku leen topp fii ak feneen. Xam muy woy yu neex yoo xam ne nii yu rythme la ci baxru bu am solo bu neex a neex. Andi nga itam ci ay taalifam moom yi nga xam ne taalif na ko. Bokk na ci itam li nga xam ne mën nañ ko ci gën a jàngate rek mooy xissa boobu nga nettali ci bi kër gi jommi. Loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa nangu na liggéey boobu muy Irwa un Nadim, mooy téere boo xam ne ni kenn mënta wax ci yoonu murit, kenn mënta bind ci yoonu murit di ko teggi, foog nga ñëw ci moom, muy lu ama am solo. Kon sëñ Cheikhouna, bala ñoo ñëw rek kon ci wax maanaam laaj lu jëm ci ak jagleem yi nga xam ne nii nekkoon na ci digganteem ak Sëriñ Touba, bala ñu ñëw ci loolu ñu bàyyi rek seetaan benn publicité bu ndaw doog a ñëw ci yow incha allah.
Allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine.
Sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kon léegi dañ lay daal di delloo kàddu gi ginnaaw bi ñu seetaanee pub boobu mu aju ci Kool Touba. Kool Touba di compagnie bu am solo boo xam ne ni moo ñuy jàppale ci liggéey bi ñuy def. Ñu xam ne nii yow ci sa bopp nit mën naa nekk feneen ci àdduna bi yónnee la crédit ci sa portable, muy lu am solo loo xam ne nii lu am solo la, mooy jàppale ci liggéey bi. Donc kon ñi jàll rek ci wax ci jagle yi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadou Lamine Diop amoon na ko ci Serigne Touba.
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Lamine. Kon ñu ñëw ci jagle yi nga xam ne moom la ko sunu borom xéewali woon ci sëriñ bu mag bi. Jagle yi nag buñ ciy wax, lenn ci yi nga xam ne moom la daan nettali rek moom lañ ciy indi. Naka jëkk moom, xam nga Alquran dafa wax ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Kon loolu nga ne lu ko sunu borom defal sëñ bi rek lañ ko mën a tuddee. Bari na loolu nag lu mu ci daan nettali di ci sant Yàlla, ndax Alquran moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Te lu mu ci daan nettali daan wax ne bokk na ci li ma Yàlla xéewale ci sëriñ bi nangam ak nangam. Léegi kon ngir sant la ko ci Yàlla, ñu nettali ci rek aslëf ngir ñu mën koo jariñoo. Mi ngi nettali di wax ne am na benn bis sëriñ bi di leen bindloo, ñu nekk ci bindukaay ba moom ak ay moroomam, lenn ci ay moroomam, ñu nekk di bind di bind ba yàgg, nee na asamaan si xiin, xiinu ñuul kukku di ngelaw ba mu yàgg, nee na ngelaw li tar lool ba mujj ñuul kukk, nga xam ne daanaka kenn gisatut sa moroom, boo tàllee sa loxo sa doo ko gis. Nee na loolu yóbbu ko ci muy xalaat mbirum bàmmeel ak lëndamaay baak xataay baak ñaari malaayka ya fay laaj ak seen melokaan wu doy waar woowu, ba jot cee wax ci ay bayit loo xam ne wax ko sax ci aw làmmiñam, ci xelam rek la ko ràbb. Daal di wax ne layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Aka neexoon ma aka neexoon man ma xam buñ ma dugalee ci biir suuf ba ñaari malaayka yooyu ñëw di ma laaj lan laay tontu. Nee na bi mu tàmbalee taw ci saase rek ma seen jëmm ju jóge ci biir fa sëñ ba ne di daw jëm si fi ñu nekk. Bi mu egsee ba ci noonu daal ne na am ku wuyu sëriñ bi ci yéen. Nee na ka sës ci buntu ba moo daw daal di dem wuyu ji, man sësuma woon, waaye ka sës ci buntu ba nee na moo daw daal di wuyu ji sëriñ bi. Ba mu àggee nee na gis ko mu yor xasida gu tooy xip, jox ko ko ne ko boo demee ci fere ca maanaam ca fere nga jox leen ko, nga ne leen kii mooy seen tontu ci ñaari malaayika yooyu di laaj ci bàmmeel. Xasida gi mooy gi ñuy wax min allawhil mahfuz, léegi siiw na, mool nañ ko ba ñu ngi koy wecc ko ci weccukaay yëpp. Moo tàmbalee ci min nii liman lahul wujudu wal xidam xamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam, muy xasida goo xam ne gu làmboo tawxiid la. Bokk na ci li ko sunu boroom xéewale ci sëriñ bi, nee na natt na, maanaam natt na ko ci noddu benn bis ginnaaw bu noddukat ba faatoo, mu rafetal ko, mu féetale ko jàkka ja, mu di ko noddal. Nga xam ne nee na noddal na ko ay at yoo xam ne saa bu ñëwee rek ci jàkka ji moo koy liqaamal, mu daal di julli. Léeg-léeg bu jullee ba noppi daal di ubbi mihrab bi, daal di koy sant, Mu yëkkatil ko xasida. Loolu it boo seetee téereem bi muy wax Alminahul Miskiya dana ci gën a leer. Ndax nee na sunu borom da koo xéewale woon baat bu neex ba ñëpp daan ci yéemu. Mi ngi nettali sax di wax ne am na benn bis sëriñ bi di ko jàngaloo xasida, sant ko ne ko saa boo ci gisee lu mat a defaraat rek nag ma ko wax. Nee na mu jàng ba egsi ci gis lu ko nuru, waaye ay tegginam mayu ko mu di ko wax sëñ bi. Nee na muy baamu bayit wi, di baamu bayit wi ba yàgg sëñ bi ne ko Modou Lamine, xanaa foofu daa mat a defaraat? Nee na mu ne tekk. Am ci jataay ba kilifa gu ne moom mii de moo mat a defaraat, moom mii de moo mat a defar. Nee na sëriñ bi ne ko xanaa xamoo ne ñi defaru nañ. Nee na ci sëñ boobu laa yége sama defaru ba bu ma jógee damaa daal di dem ci moom, daal di saafuwanteeg moom, ndax bu dul ko nag moom du ma dégg kàddu googu ci sëriñ bi. Sëriñ bi it mas na ko wax ne ko Modou Lamine, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom xamal na ma ne maa la jur. Loolu it di tawfeex joo xam ne sunu borom defal na ko. Laaj na ko bisit ne ko waxal loo gën a bëgg ma defal la ko. Nee na mu ne ko man day àdduna yittewoo ma fi dara, waaye ëllëg yowmal xiyaam ni ma xamee ne sa digg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak kenn du ci dox, ma ne dama bëgg sama diggante yow bu ci kenn dox. Sëriñ bi daal di ko koy nangul. Bokk na ci li ko Yàlla xéewale sëriñ bi itam, am na ñuy tuddee al asharatul mubasharatu bil janna, nga xam ne mooy loolu ci amoon na ci saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fukk ñoo xam ne ñoom la yonante bi bégal ci benn jataay ne leen yéen seen àjjana wóor na ma. Donte booba saxaaba yëpp seen àjjana leer na ko, waaye ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ xam ci benn jataay daañu leen lim xulafaa rashiduna yi ci la bokk, ci lañ bokk, muy ñeent ñooñu ak juróom-benn yi maanaam yee ci sës ba mat fukk. Loolu itam dafa amoon sëriñ bi. Loolu lépp bokk na ci liñ ciy jànge rek mooy sëriñ bi mooy koo xam ne léppam da ko nuraleeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na it sëriñ bi daf ko daan jàngaloo njàngum xasida ci waxtu fajar, saa boo xamee ne maanaam sëlmal na jullit suba da koy jàngaloo xasida. Benn bis nee na waxtu woo jot sëriñ bi sëlmal gisu ko, mu daal di yónnee woolu ko. Nee na ni ma ñëwee ci kër gi nag baaxoo ma ko ñëwee ci maanaam ci kër gi. Bi ma egsee maa ngi fekk sama mbokki taalibe yi toog di xaar sëñ mu ubbi, sëñ baa ngi ci biir. Nee na ma toog, bu ñu toogee ba yàgg dégg ko muy yëngu yëngu gu xumb ba mel ne luy ñëw, ba yàgg mu ne waat tekk dal, ba yàgg mu defaat ko, ba yàgg mu ne waat tekk, ba yàgg mu daal di wax ca kaw daal di ne insarifu sudurul axraari xuburul asraar, wëlbatiku leen, maanaam wëlbatiku leen ngeen dellu, ndax dënni gor yi ñooy bàmmeel yi secret yi. Nee na bi mu waxee loolu rek ñun ñëpp ñu daal di maas jóg di dellu, waaye man maa ngi ànd ak kersa ak njàqare, ndax maanaam xëy na kenn xamut li xew, waaye man yëg naa ci sama bopp loo xam ne tax na ma ànd ak kersa lool ak njàqare. Nee na bi ma àggee baat yooyu tamoo di sudurul axraari xuburul asraar, nee na ma daal ci way ak xasida goo xam ne xaraf yi nekk ci jumla yooyu laa ko tënkee. Mu tàmbalee ci salaaxu kullika maa al islaahi qad xamaya xibbaka an talaaxi daruka an zawil mafasidil fasaad qaada ilayka xubba mubghidi fasaad. Defe naa loolu mooy boppu xasida gi. Da cee wax ne yow sëriñ bi yéwén goo xam ne sa lépp yéwén na ko, mooy aar sa soppe bii te mooy man ba du maanaam genn yàqu du jëm ci man, ba ma ak jañ gi nga xam ne yaa ngi koy jañ way yàq ñi moo maanaam moo la wamatal ba indil la cofeelug ñi nga xam ne dañoo bañ ak yàq. Nee na bi xasida gi àggee mu ñëw wan ko sëriñ bi, ginnaaw bi mu daal tëdd tawat ju méttee métti ba bi ko sun borom jàmmalee mu dajeek sëriñ bi, sëriñ bi ne ko Muhammadul Amin, sa tawat ja day sa xasida ga moo ko waral. Nee na sama yaqiin daal di gën a wóolu, daal di gën a dëgër, sama yaakaar it gën a dolliku. Nee na it mas na ko wax ne ko Mudu Lamin, bayit sàngam ci sama xasida yi ana nu ngeen koy firee, ana nu ko fóore yi di firee? Nee na mu ne ko xanaa nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ko loolu de du ci sama jublu, nangam ak nangam day moo ci sama jublu. Loolu it Sëriñ Abdu Xuddoos xalifa si Mbàkke Kajoor moo ko nettali, nee na ci làmmiñam la ko nangoo. Mas na ko wax it ne ko aaya ji nan ngeen koy firee? Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujzaa illa mislaha. Maanaam naka ngeen koy firee? Nee na mu ne ko xanaa de mooy da cee wax ne képp ku def benn bu baax dana la ko fulal ba muy fukk. Mu ne ko Muhammadul Amin, sama borom waxut man faala de, Dafa wax ne ku def benn bu baax sàmm ko, ku def benn bu baax sàmm ko ba mu egsi ba ci man, man jaa la wax, danaa la ko fulal ba muy 10. Nee na ko it bis saa bu ngeen ma gisee may def lu wuute ngir mi, bu leen ma ci roy. Ngirum imam Malik, saa bu ngeen gisee may def lu wuute ngirum imam Malik mii, bu leen ma ci roy, ndax man am naa ay jagle sama digg ak sama borom yoo xam ne am ngir tënkatuma. Loolu kon lenn la ci wàll gi nga xam ne moom la, maanaam ay jagle yoo xam ne dañ ko daan dégg mag ñi sësoon ci moom, dañ ko daan dégg mu di ko faral di nettali, muy ay jagle yu am solo yoo xam ne suñu borom baaxee na ko ci sëriñ bi. Yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ ci sañ a nettali.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci leeral gu am solo loolu nga xam ne leeral nga ko ci jagle gi nga xam ne nii Yàlla defalal na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ci sëriñ Touba, muy lu am solo. Waxtu yi moo ñu tënk, kon ñu jàll ci yeneen i tomb, waaye tey dañ koy yemale fii ci beneen ba beneen émission incha allahu. Di sant bu baax a baax ci leeral yi. Bu ko defee yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñu nekkoon di waxtaane nafaraat dundu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, ànd ko Serigne Cheikhouna Diop ñi nga xam ne nii ab sëtam la, ba noppi walbatiku bind ci moom ab téere. Ñu defoon ci njëkk émission ak moom, dellu tey jii defaat ci beneen émission. Mu dese ñu nag beneen émission, ndax dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine Diop dafa gudd, ndax ak dundam wax na ko ci début bi, nee na lépp dundam mooy lépp dunduy Sëñ Touba, ndax daanaka ay at yu néew rek la am ci dundam yu jaxasoo wut ak Serigne Touba, te bi ko fi Serigne Touba bàyyee itam dafa walbatiku jaxasoo waat ak njabootu Serigne Touba yi. Kon ñu ngi leen di dig daje ba beneen yoon incha allahu, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel ak mboolem ñi nga xam ne nii nekkoon nañ ci wàllu technique bi ak caméraman bi nga xam ne nii moo duy Serigne Thierno Faye. Leen dig daje ba beneen yoon incha allahu, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.